Ni Sénégalais yi di consommer Viviane noonu lañ koy consommer. Et elle a réussi à s'exprimer ci rythme afrobeat d'une façon boo xamante ni vraiment c'est extra. Jàmbaar ju mel noonu nag, bu nekkee ci réew di koy yëngu, bokk ci ñi porté la destination Sénégal, di ko rafetal, kuy Sénégalais da nga war a ñëw. Bu dul woon artiste sax, dañu war a ñëw jàpp. Moo tax ma kontaan mu ñëw ci. Waaw, lii la
Événement bi une semaine lañ ko programmé, une semaine.
Événement boo xamante ne une semaine lañ ko programmé. Fan fii ñëw, mais c'est parce que da leen di bëggee.
Waaw, elle est là.
C'est parce que xam nañ ne Viviane naxu leen. Saa yu génnee ñu bëgg, ñoom ñu koy bëggee. Saa yu génnee ñu am lu ñu tiitaroo, ndax nit boo ko bëggee, li olof naan soxla mbër ba ca gën mooy bay bëri daan ngay. Donc Viviane ay soppeem xam nañ ne saa yu ñëwee ci làmb, tubaarkàlla, bu bëree mu rafet, loolu mu yàgg-yàgg day daal.
Macha Allah. Alors nga demoon Adidas Arena bi Wally doon yéeg, Youssou, lan nga doon jooy? Parce que xale yi, ku ci mel ni Aba moom dama koy bañ a wax lu bon ci.
Non, Aba day déconné.
Mais Aba da laa filmé, ah, ñu dem briefing, mu naan mag buy jooy ak yooyu, Wally di ko reetaan.
Sama jooy yi fàtte woon nañ ko sax, waaye Aba koy indiwaat. Waaw, mais C'était émouvant.
Émotion la.
Ah, c'était émouvant. Di ay paroles yu jógee ci xol, dem ci xol. Xam naa ñi may xas naan ku ñàkk fay, dañu déggul la ma dégg.
Dëgg la.
La ma dégg.
Te moment boobu lan la, da nga ko yërëm woon wala?
Déedéet.
Wala way la?
La ma dégg la.
Lan nga dégg?
Man balaa musique du judd damay teew. Ba musique juddu ba màgg ba nit ñi jot ma di ko gunge, donc dama xam composition bi fu muy jaar ba taxaw.
Kon ay way moo la jooyloo.
Ay way moom a jooy. Waly dafa ne muumi dana ngi ñu uufal Ndeye Fatou Diouf jaaga. Xam nga loolu.
Waaw, loolu dafa diis.
Waaw, xam naa ña jooyul dañ déggul la waaye.
Dëgg la, dëgg la.
Muumi dana ngi ñu uufal Ndeye Fatou Diouf jaaga. Mënatuma ko woon parce que moom c'était mon ami. Su ma doon jógee sama kër dem bureau, ñu toog toujours di wax ci ay valeur, mu may wax façon bi ko yaayam yaay, ndax Youssou, man du ma dem fenn parce que ki ne maa éduqué comme ça. Bu ma daan génn, ki ne dañ ma invité fenn, ñu ne ma doo dem, je disais sama yaay daf ma bañ. Mais bi ma demee ba màgg, ba yor kër, yor ay doom, war leen yar, xam naa yan valeur la sama yaay def ci man, ndax moom ki ne moo doon idole, ah, da doon yaayam ba pare mu def ko royukaay. Donc baat yooyu Wally wax ci woy wa ak nam ko waxee, fam ko waxee, moo ma daane, ma daal di jooy.
Alors ñu jógee Adidas Arena, coow li topp ñu. Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya, wax nañ ci sax ba sonn, xeex nañ, dóorante nañ, suspendre nañ leen ba sax ñuy wax exclusion, que ne Wally daf leen dàq, indi ay waykat yu bees. Yow mi nga xam ne yaa ngi foofu jege Wally loolu, lan nga ñuy wax?
Non, kenn dàqu leen nag, kenn dàqu leen.
Dañ leen
Dañu waaw, dañu def, dañu juum, def faute, ñu dàq ko.
Mais mise à pied mu ngi bëgg a yàgg.
Waaw, mi ngi bëgg yàgg, man yërëm naa leen sax, ndeysaan.
Waay, ak Wally, date yi ni mu bëree nii ci décembre bi.
Te date yi day neexal
Est-ce que gisoo ne ñàkk ñoom seen ñàkk bañ a ñëw nii day am lu muy wàññi ci kaw seen bi nag?
Mais li ma ci gën a métti, Gambie ni ñu leen bëgg. Ndeye Ndiaye daaw ba mu ñëwee Gambie toj na ko. Awa Gambie dañ koo bëgg ndax seeni mbokk lañu. Donc juum nañu, sanctionné nañ leen, dinañu ñaan Wally mu baal leen, ñu ñëwaat, te ñu njort ni bu ñu ñëwee nag dootuñu xeex. Waaw, ndax xeex bi rafetul, kenn rafetul, mënuñu bokk ni ñu bokk. Mais man moo jaaxal ñëpp, moo jaaxal ñëpp, comprendre.
Ba tey mënoo leen xam lan moo ko waral?
Non.
Est-ce que jéem nga waxtaan ak ñoom, jéem a laaj seen version?
Non, jéemuma waxtaan. Awa m'a juste expliqué affaire bi ni mu demee. Tu vois, bi ma ko waxee, man ne ko nag Awa, bàyyi leen xeex, xeex rafet. Tu vois, mais ay xale lañu tax te njuum te xale la jëm. Juum nañu, sanctionné nañ leen. Léegi dinañu wax ak Wally mu baal. Ah, te bu ñu ñëwee ñoom ñu góorgóorlu. Mais groupe boo xamante ne xam nga Raam Daan ñaata effectif Raam Daan nu mu toll. Mais ëpp nañu 20 ci scène bi. Donc ñooñu bu fekkee ànduñu, bu fekkee jubóowuñu, bu fekkee bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, du dem. Donc nañu am esprit de groupe, bokk ndey, bokk baay, la vie continue.
Macha Allah. Alors kon mën nañ jàpp ni Gambie bi suñu dem, ñoom dinañ ñëw sur scène, mooy surprise bi.
Xëy na, waaw, dinañu ñaan. Waaw, ñun dañuy ñaan, man dinaa ñaan Wally de ma part personnelle, dinaa ñaan Wally pour mu baal, incha Allah.
Coow li ñuy dégg, Ndiaga Euro dafa bàyyi, ah, yow mi nga xam ne yaa fa ne, gis relation yi ñu am, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Ndiaga dafa bàyyi par des raisons personnelles.
Adidas Arena bi indi
Ñëwul.
Non, je pense pas. Je pense pas. C'est des raisons personnelles, loolu la wax. Personnel nag bu jibee, y a que la personne qui peut en parler. Donc xam naa ne daal.
Maa du Matar a tax suba teel Matar Diop suba teel.
Non, gëmuma ko, gëmuma ko, waaw.
Dégg naa ñëwu Matar bi tamit dafa yëngalaat kër googu de.
Gëmuma ko de, kër ga yënguwul, lu muy yëngal.
Ah, dégg naa yëngatu, dégg naa yëngatuwaat na de.
Matar suñu xarit la. Ma fu mu demoon sax bay ñëw? Fu mu demoon?
Waaw, mais maanaam ñëw jàppale mu fës quoi. En fait yàgg na jàpp, mais dafa bi pas dafa gën a fës.
Jàpp jàpp da koy bañ. Loolu dafa rafet. Fa dëgg Yàlla, waale xewle, Matar ñëw jàpp ci. Ah, gars yi dañu amul mémoire bu baax rek. Matar yàgg naa jàpp de. 2014 lañ demoon Zénith bi. Te boobu léegi def na 10 at. Maxu ca sóob bu njëkk ba.
Te Zeyna.
Ca boo juddoo la ba tey.
Maa ngi fortuné yu bay ñu ni mi ngi waaj lu garaaw moom ak Wally ak Pape Diouf pour yóbbu leen ci benn salle bu mag.
Waaw, yàlla na ko Yàlla def. Bu ma doon ak Pape Diouf sax ak ñeneen. Yàlla na ko Yàlla def. Loolu lu ñuy rafetlu la doon. Bu boobaa Sénégal ay gagné. Ah, jëlewul ay ñàkk, jëlewul ay Burkinabé, jëlewul keneen. Tu vois, la musique sénégalaise la nekk di promouvoir. Maxu di jàmbaar. Ah, bu ñu amoon juróom yi mel ni moom léegi ñu dem si yoon. Donc lu ñuy rafetlu la. Ah, li am daal ay yëg-yëgu doomu aadama, ay décision doomu aadama. Donc ak challenge nit xam nga dina toog ba yàgg mi ne li ma doon def 10 at bëgg naa def leneen.
Dëgg la.
Et sénégalais il faut que ñuy nangu ne ñun dañuy gunge rek, te gunge àgg bokk ci.
Dëgg la.
Kuy gunge doo àgg.
Dañuy continuer di gunge rek ba tey.
Loolu la. Am na yeneen xale Ñëpp ci kontaan, rafet na tubaarkàlla.
Et puis ñëpp kontaan nañ ci aussi.
Ah, et que vraiment Sénégal rek moo ci gagné.
Macha
Donc ah, man de ci ñu koy rafetlu.
Le premier loo nar?
Waaw, le premier sargal Dakar.
Waaw.
Troisième édition, ñu rendre hommage le président Lamine Diack.
du yomb.
Diack le maire, Diack le sportif.
Dekkaliwaat cosaan.
Dekkal cosaan.
Rendre leen hommage.
Ah, Diack le ministre. Ah, Lamine Diack. Ndaanaan boo xam ne ma Diack Asta Awa Ndiaye doon na maire fii ci réew mi. Doon maire Dakar tubarkàlla, doon na fi ministre ay yoon yoon. Ministre de la jeunesse, ministre des sports. Tubarkàlla, ah, dem ba jiite IAAF. Mais loolu du caaxaan. Jàkkaarloog Nelson Mandela mu tappal la médaille.
Dëgg la.
Usain Bolt bu dawaan ba jël médaille yaa koy tappal. Nga ne kooku di doomi réew mi. Dañoo yéex sax ci sargal.
Dëgg la.
Kooku dañu war bis bu jot ñu di ko sargal.
Macha Allah.
Ndax bëri na lu nit ñi di tiitaroo tey fii ci réew mi. Lamine Diack moo ko créé. Dégg nga ñu naan réforme Lamine Diack. Ah, dégg nga ñu naan un pays une voix. Fexe ba Afrique am taxawaay ci les compétitions mondiales. Fexe ba coupe du monde tey juróomi dëkk di ci représenté Afrique. Loolu yëpp Lamine Diack moo ko xeex. Bu demoon ci réunion yi, day xeex pour ñëpp. Dégg wax Masata nettali na ma ne ma amoon na ay temps ñoo ñu suspendre Chine ci les organisations internationales, mais Lamine Diack moo xeex ba Chine.
Dëgg la, jàmbaar la.
Ah, donc kooku moom la ñuy rendre hommage, di ci njukkal nag Viviane Chidid ak Mbaye Dieye Faye.
Kon foofu du yomb. Kon foofu du yomb.
Waaw, loolu.
Te ñu ne dinañ ñëw jàpp ci bu baax a baax.
Presse bi kenn du manqué.
Waaw.
Waaw, ndax presse bi ñoom maak ñoom ay xel.
Dëgg la.
Mais Zeyna, balaa muy tëj, grand Youssou, yaakaar naa ne jot nañu benn information de dernière minute ñu ngi xamal ne que Wally Seck concert bi muy tëgg foofu noonu à Mbacké dafa commencé di am ay problème.
Waaw, désormais sax dañ ko annulé.
Dañ ko annulé.
Waaw, man je prends la responsabilité.
Baye Fall yi nga xam ne.
Waaw, parce que il faut que ñu leeral dara.
Waaw, léegi raison yooyu.
Waaw kay, il faut que ñu leeral dara. Wally organisé wul Mbacké. Wally dañ ko engagé. Et un produit qui vend, amoo droit wax nit jaayuma la. Nit ki bu ñu ñëwee engagé ko, Wally croyait que ne comme ñoom Mbàkke la ñu dëkk, lu ay amu ci. Waaye sànq léegi laa ko jot expliqué ko, man yëguma woon problème yi. Bi ma ko gisee, automatiquement dama ko woo wax ko samay raison et il m'a dit: Youssou Dieng, waxuma kilifa, mais benn taalibe sëñ Bamba bu opposé woo ci sama dem Mbàkke rek bàyyi naa ko.
Ndeysaan.
Mais grand, loolu laa bëgg ñu ñëw parce que bëri na ay artistes yoo xam ne dañuy tëgg foofu ca Mbacké. Mun nañu prendre l'exemple de Aïda Samb.